Ba tey rek ami site internet Suñu Live TV, ki nga xamante ne nag moom mooy maître Ciré Clédor Ly daal dinay àddu rek wutali ci document bi nga xamante ne rek dossier bi nga xam ne moo ñeel kii di Ousmane Sonko, ginnaaw recours bi nga xamante ne defoon na ko ci kanam Cour suprême nag mu daal di ko koy gàntal. Boobu le dossier nag dinañ ci àddu nag ni ki suba. Waaye nag laaj bi nga xamante ne rek moom la maître Ciré Clédor Ly daal di samp moo di ndax justice Sénégal nag bare na rek pour def li nga xamante ne rek moom lay askan wi doon xaar ci moom, maanaam delloo état de droit kii di Ousmane Sonko, bu fekkee ne rek bëgg na jàmm nag ci biir réew. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo dina nag justice bi nag am nañu yaakaar ne nag du am ak xàjj ak sennal ci li nga xamante ne rek moom moo xew ci biir réew. Dina nekk justice boo xam ne justice bu tëddee njaaxaanaay lay doon. Fàttali leen nag procès bi nga xamante ne nag moom moo war a am niki suba foofa ca diwaan bu Ziguinchor, nekk na procès boo xamante ne rek procès bu am solo la rek ñeel kii di Ousmane Sonko ngir mu mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu dëtmal ci atum 2024. Jamono ji xel yeeg xol yi yépp nga wutale ci région bii di Ziguinchor. Moom nag la mu daal di xam ne Casamance bokk na ci région yi nga xamante ne rek symbole résistance la, maanaam daal dafa yàgg xeex li nga xamante ne nag moom mooy ak nooteel. Ba tax na nag jamono ji nag yaakaar ne rek dinañ am ndam lu rëy rëy, ndax mbir mu nu mel ku ko weddi rek laaj ko tubaab yi, ginnaaw bu ñu doon def boobule injustice te kii di Aline Sitoé Diatta nekkoon fa nag def nañ ci taxawaay bu ama ama solo, di kàddu yu maître Ciré Clédor Ly. Après nag mu daal di waxaat ne nag bu fekkee ne rek bii di justice nag pare na rek pour libérer nit ñi, faw rek mu daal di wax li nga xamante ne nag moom la koy population sénégalais ak peuple bi yépp di ko xaaree. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir am yeneen info.